Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen balu àq, te it di leen baal àq, di ñaanit ci sun Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jégal suñu bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, moo di émission bi nga xam ne nii dañ ciy nafaraat dunduk mag ñi, di fàttalikuwaat seen jikko yu rafet, di jeqiwaat seen i ngëneel, ngir bàyyil ko fi gone yi, génération yi nga xam ne ñoo nar a ñëw ëllëg, ngir ñu mën cee roy. Fas yéene ko nag ànd ak docteur Khadim Sylla mi nga xam ne yaakaar naa ne du ku ñuy taxawati di ko présenté ci communauté mouride bi. Ki nga xam ne nag tey moom lañ tànn ci ñu baax ñooñu, mu bokk ci ñi gën a baax, pour ne pas dire moo ci gën a baax, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne nii ci bisam lañ nekk di ko màggal. Tomb bi nga xam ne nag moom lañ bëgg, moom lañ tànn tey jii ci ren ngir waxtaane ko, mooy Serigne Mouhamadul Moustapha sa leadership, ni mu nekkee woon leadership, ni mu doon doxale, ni mu doon gouverner, ci niñ ko mën a waxee. Defe naa ne ku ko déglu di nga ci am ay leeral yu am solo ci kii nga xam ne nii moom lañ nar a seqal jotaay bi, mooy docteur Khadim Sylla. Serigne Khadim, comme tey jii lañ la njëkk a dalal, dañu bëgg def benn jawla boo xam ne dañ lay présenter site bi. Mi ngi tudd Al Azhar Touba, ñi ngi ko sosee Los Angeles, Californie, ca Amérique. Ki nga xam ne moo ko sos moo di Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Serigne Mamor Mbacké, moom Serigne Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ma nekkoon fa ak moom, ñu di ci liggéey ngir tasaare diine, kifaaxi fi mayadini ilmi wal maarifati wa saqaafa. Émission yi nga xam ne am nañ ko ci moo di Al Academia. Am na bu ñuy wax Al Academia. Al Academia, niñ koy doxale mooy dañuy tànn ay thèmes yu am solo ci diine, di ko jox boroom xam-xam yi ñu di ko traité, ak itam di jàngale téere yi Serigne Touba yi, lu ci mel ne Masalikul Jinaan, Serigne Abo Kebe moo koy jàngale, ay milliers de personnes ñoo koy topp ci àdduna bi yëpp. Cheikh Mouhamadul Mourtada Abdoul Baqi moom it mi ngi jàngale yeneen téere yi Serigne Touba, ni ki Nahju ak Tasawudu Shubaan ak yeneen, mbokk yi di ko topp ci àdduna bi yëpp. Am na bu ñuy wax tam jotaayu murit, ko defee ñu tànn benn thème di ko waxtaane, ñi nga xam ne ñoo fa nekk itam def ay taaliqaat ci thème boobu. Am na tam bu ñuy wax zone 28. Zone 28 tam, ni ko ñëpp di defee, di maalumaat yi nga xam ne nii mooy rot ci yoonu murit, ñu koy jottali mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekk ca bitim réew. Am na itam beneen bu ñuy wax MET. MET mooy Murid Entertainment Time. Loolu itam liñ ci jublu mooy dafa am benn moom ay xasiida la ñuy teg ak alxuraan ak loo xam ne nii divertissement lay doon ci murid yi. Am na tam buy wax Great Figures. Great Figures mooy les grandes figures, mooy tey jii bii ñuy bëgg a def ak yow, nga xam ne dañuy tànn kenn ci mag ñu baax ñi, waxtaane ay jikkoom. Bu ci nekk nag ci émission yi dafa am lu tax ñu tànn ko. Bu ñu nee Al Academia, dañ ko tànn ngir dundal xam-xam, ndax Serigne Touba moo wax ne boo jàngee xam-xam, li tax nga di ko jàng, dundal ko bokk na ci. Kon war nañoo dundal xam-xam ci def ay jawalaat ci boroom xam-xam yu ñuy génne seen xam-xam ñu koy tasaare. Jotaayu murit tam dañ ko def ngir bañ a sànq waxtu, ndax sëñ bi moo ne xadisuhum zikru mughnin nafiin samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalaati. Xam ne fu ñu toog rek dañ fay toog di waxtaane lu baax ak di ko def. Zone 28 itam moom, comme ni ma la ko wax, jokkale maalumaat yi ci murid yi ci àdduna bi ngir ñu mën cee MET, Murid Entertainment Time. Amérique dafa am émission bu ñuy benn télévision bu ñuy wax BET, mooy Black Entertainment Television. Ñoom ay musique, ay fecc, ay col yu bon, ay razail rek la ñuy wane. Ñun nag ñu wot badil ci loolu, def ay fadail nga xam ne xasiida lay doon, kuréel wala rajas, Bu ko defee mu ànd ak ay bernde yooyu nga xam ne dana nekk divertissement ci murid bi ba pare nekk lu dagan. Great Figures bii nga xam ne moom la ñuy def ak te nga xam ne dañ ciy fàttaliku mag ñu baax ñi. Li tax ñu taxawal ko mooy dañuy gis ne xale yi ñu ngi ñàkk référence bu baax a baax ci ni ñuy sole, ni ñuy waxe, ni ñuy jëfe ak ni ñuy jëflantee. Tey sax xaj na dina feeñ bu baax ci doxalinu Cheikh Mouhamadul Moustapha boobu, ndax fi ñu toll tey jii, bu njëkk boo demee Dakar, boo fa gisee kenn ku jëm si Touba, donte amul yére wolof, da koy abbi ngir ñëw Touba. Léegi nag tey boo ñëw Touba, la nga sol rek lu mu mën a bone rek, boo ñëwee Touba da nga fekk waa Touba di ko sol. Loolu tam am na, xam naa dañ ci def ak yow émission spéciale, yow mi nga xam ne sa kàddu xaj na bu jógee xaj na ñaare dina am lu soppiku. Kon ci gàttal rek, loolu mooy jotaayu mooy Al Azhar Touba, émission yi nga xam ne ni moom la am. Kon mbokk yi, dañuy daal di ànd ak Serigne Khadim rek ci li nga xam ne nii moo taxoon ñu jóg, muy waxtaane ku tedd kooku, waaye waxtaane nag aspect bu am solo, mooy naka la daan doxalee.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Yéen mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu yees mi, di ñaan sunu borom subhanahu def ko muy atum jàmm, atum naataange, atum xiiwal yoo xam ne daf koy wàcc ci umma islamiya bi yépp, rawatina ci réew mii nu nekk di réewum Sénégal. Ñuy am mbégte mu rëy nag ci dalal tey sunu gan yu tedd ñi ak liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ñu wax léegi, ñun ñëpp ñu dégg ko ne mooy moom la ñu sumb, mu nekk sunu jubluwaay, muy liggéey bu rëy boo xam ne benn liggéey gënu koo màgg ci liggéeyal sëriñ bi ci tasaare xam-xam akum njàngaleem. Waaye ñu am mbégte itam nag ci liñ ñu ci terale ak niñ ñu ci terale, muy boole guñ nu boole ci biir liggéey bi, ndax nun li nuy wut lépp noo ngi koy wut ci biir liggéeyal sëriñ bi. Ba tax na kon képp ku nu boole ci liggéeyal sëriñ bi, teg nu ci yoon wu ñu mën a liggéeyal sëriñ bi rek, kon nun ameel nañ la cant gu rëy rëy, wala nga woonu ci nu ñuy liggéeyal sëriñ bi, kon am nan ameel nañ la cant gu rëy. Kon rawatina nag ci li nga xam ne moom lañ ñu ci cërale ci jataay bu njëkk bi, muy waxtaane ku tedd ku mel ni Sëriñ Mouhamadul Moustapha ci biir waajtaayu màggal gu mag gi di màggalu Sëriñ Touba, di bisub Sëriñ Touba, mu wooteel ko Sëriñ Touba ngir bëggan taalibe yépp dajaloo delloo ci njukkal sëriñ bi, muy li ñu tudde màggal gu jëkk gi, di bis bi Sëriñ Touba ñibbisee Touba, muy bis bi nga xam ne moom la doon ñaan mu gënal ko ci mboolem ay bisam. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Muy bis bu màgg kon bu rëy ci lislaam, waaye rëy ci yoonu murit, muy bis bi muy daje ak boromam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wan ko payu liggéey bi mu doon liggéey. Sëriñ Mamadou Moustapha nag, comme ci niñ ko xamee rek ci laaj bi, gannaaw bu ko Yàlla baaxee muy kii Yàlla njëkk a tànnal Sëriñ Touba mu war ko wuutu ci jataay bi, muy loo xam ne tànn sunu borom subhaanahu la. Ndax Sëriñ Touba xam ngeen ne roy gu mu doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na bi mu fiy jógee désigné wutoon ab xalifa, ni wutoon kenn Mamadou Moustapha moo may wuutu wala kaneen moo may wuutu. Dafa bàyyi woon mbir mi rek ci loxol Yàlla, comme ni ko yonent bi bàyyi woon mbirum ci loxol Yàlla. Kon bu ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha wuutoo, kon loolu tànn sunu borom subhanahu wa taala la. Waaye bi mu ko tànnee nag, mu xam ne nag liggéey bu toll ni liggéey bii nga xam ne moom la yor, liggéey bu rëy la, la koy sàmm itam lu rëy rëy la. Loolu moo tax nag Lam njëkk a xam rek mooy yoonu murit communauté la bu mag boo xam ne dafa composé wu ci ay bàngaas yoo xam ne mën nañ ko tudde ay sous-communauté, mais mën nañ ko tudde ay branche itam, yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am mbooloo, am ku nekk ca bopp ba. Kon nag ngir ñu mën a organiser yoon wi ba force bi nga xam ne moom la aman ñu téye ko ba muy màgg te du wàññi ko, mooy fokk ñu organiser maanaa groupe yu ndaw yooyu wala boog branche yooyu ci boppam, muy yi composé yoonu murit la ñuy organiser ba noppi. Su boobaa nag boole loolu organiser ko dana yomb. Kon moo tax ci liy wane rek beneen bi ci des, bàyyi woon na xel ne la mbir la moo xam ne borom ki ko mooman wàcc na ab liggéey gi, wujj na boromam. Léegi ñoom ñi ko bokk ñoo fi des. Mbir nag ñi ko bokk buñ bëggee mu aw yoon dañuy toog di ko waxtaane. Loolu moo tax jataay bi mu njëkk njëkk a def Njaaréem, ci gannaaw boo xamee ne lenn ci mag ñi njëkk a jaayante ak Serigne Touba, bokk ci 40 góor yàlla ya, ak yàlla dogalit bokk ci ñi nga xam ne it ñoo njëkk a jaayante ak moom. Danañ ca ràññi Serigne Mbacke Bousso, danañ ca ràññi Serigne Mouhamadou Ndumbe, danañ ca ràññi Sëñ Mor Ndiaye wala Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, danañu ca ràññi itam Sëriñ Daam Abdourahman, danañ ca ràññi itam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, muy koo xam ne fekki wutoon denc ba moom, waaye ñii ma njëkk a wax ñoom fekkee nañ denc ba. Bi ñëwee fekk ci Cheikh Ibrahima Fall mii ma mujj tudd, ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñii ma limal ñëw fekki Sëriñ Mouhamadul Moustapha Njaaréem. Bi ñu jaayantee ak moom, li mu njëkk a def mooy dafa dem ci barab bi nga xam ne fii la sëriñ bi wàcce ab liggéey. Mu ne leen fii kat la sëriñ bi wàcce ab liggéey, bàyyeenu nag liggéey bii. Liggéey bi nag li ma jàpp ne ndono li nu ci mën a dimbale ci sàmm ko yetti yëf la. La ci jiitu mooy xam-xam, ndax liggéey bi li mu laaj pour ñu mën koo saytu fokk mu tege ci xam-xam, ndax boroom xam-xam la jiitaleen ci lépp. Kon mënuñoo ñàkk ay boroomi xam-xam yu jàng diine ba géeju ci, waaye mënuñoo ñàkkit sax ay boroomi xam-xam yu géeju ci wàllu àdduna, ndax ñooñu ma mujjee tudd kat suñ leen amut dañ leen jëggaani, te mën naa am bu ñu leen jëggaanee buñ ñëwee lañ bëgg duñ ñu ko defal. Kon yoon yu mënta ñàkk loolu. Waaye mu ne ba ca toppit mooy alal ju borom nangoo def ci yoonu yàlla, ndax liggéey beeg sémb yii kat xam-xamu kese rek du ko sottal, alal la koy def. Kon mën noo ñàkk ay boromi alal. Waaye am na ci loo xam ne it alal du ko def, doole ju borom nangoo def ci yoonu yàlla moo ko man, waaye alal mënu koo jënd. Loolu ma ngay junj yu bari yi am ci yoonu murit tey. Raay ba bañ koy gas, ay koppar waru ko woon a mën a gas. Pastéef ak doole moo ko mën a def. Gor yiñ def yépp tey, maanaa dëjj ay ëkk, dëjj ay garab ci sañ ci yoonu murit, loolu alal du ko def, doole koy def. Kon mu ne mënuñoo ñàkk ay borom yi doole. Waaye la ci yéeme mu ne waaye gannaaw bu loolu lépp kii it mënuñoo ñàkkit nag, bu loolu amee lépp it nag la koy mottali mooy ay xalaat yu rafet, ba noppi nag ñuy diisoo ci sunu biir, ndax lii lépp mën na fee nekk ba noppi te tasaaroo, wala seytaane dugg ci sunu biir ba mu nekk doole joo xam ne kenn ku nekk la nga ca yor da ngay toog fa sa barab naan mënum lëm. Kon nag bu lu mel noonu amee, borom xel yu rafet képp ñoo mën a dajalewaat loola, delloosiwaat nit ñi ci yoon yàlla. Kon mënuñoo ñàkk muy concertation bokk lay jiitu. Muy lii bu amee te concertation bu mën a tax ñu mën a boole force yi yépp orienté ko ci benn objectif amut itam, force bu dispersé wu lay doon. Kon mënuñoo ñàkk loola. Mu ne yii nag Yent yi ma lim nag, lenn ci loo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko yaakaar maasare ñàkk lépp amut. Lu ci waay amut am nga ba ca des. Kon nag dama bëgg nun ñi teew fii te Yàlla defal nu tawféexul lii, nu jaayante ak fii nu ko mujj a gisee, bii barab bii, jaayante ak moom. Waaye fasaale ñi nga xam ne fekk ñu jataay bii, ci ñu jaayante ak Sëriñ Tuubaa ci ne lépp loo xam ne kenn ci nun yor na ko ci lii, bu liggéeyub Sëriñ Touba agsee da nga bàyyi sa bopp, bàyyi lépp, jox ko Sëriñ Touba. Foofa lañ defante jaayante ñoom ñëpp foofa ca barab boobee ci yent yooyu. Muy kon li mu njëkk a def ba mu ci jógee ci tomb bi ma njëkk a wax, muy organiser yoon wi. Xam nga ne sëriñ bi roy gu muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci léppam, wax naa leen ne moo tax désigné wutoon ab xalifa. Moo tax itam ci dundam maanaa kilifa yi mu jiite leen, ay mbooloo topp leen, ñi ci wàcc àdduna ci jamonoom bokkutoon ci aada wala baaxu sëriñ bi muy doon désigné ay xalifa. Ndax loolu lépp tey mën nañoo jàppe ni ikma bi mooy su ko defan ñu ne ah, comme que kat bu dee doom la désigné woon, ñu ne kat kooku kon sunna si wane na ne kon bu fi jógee kon junj na lële. Waaye maanaa bëgg a roy yonent bi xëy na ci wàllu googu moo waral, wala boog Yàlla xam. En tout cas daal désigné wutoon ab xalifa, baaxu wutoon ku fi jógee mu désigné. Bi Sëriñ Modou Moustapha ñëwee nag, xam ne sëriñ bi moom mbiram moo yoroon yoram mbirum boppam, moom yor moo sosoon mbirum boppam, yoral ko boppam, téyel ko boppam. Kon la ko Yàlla defalan ak lam aman ak lam manan keneen mënu ko. Kon la ko jigan moom mënta jig keneen. Kon itam loolu moo waral nag moom bi mu ñëwee nag, moom Sëriñ Modou Moustapha, mu xam ne nag kon ngir mu mën a organiser yoon wi, na organiser kër yi nag ba noppi. Loolu moo waral mu andi sunnas nag ku génn àdduna, mu seet ka nga xam ne ca ña ko war a wuutu mën na koo wuutu. Bu dee taaw ba moo xam, bu dee rakk ja moo xam, bu dee kenn ci ay jëwriñam, waaye dana seet ki nga xam ne apt na pour mën koo wuutu. Lu ci nekk ci lii jataay bi moo mayewut tudd ca joxe ci ay misaal, waaye gis nañu kilifa génn àdduna, ab taawam nekk fa, waaye mu jiital ka sës ca moom, ngir gis na ne kooku moo gën a apte pour jiite mbooloo mi. Gis nañu kilifa génn àdduna, ay doomam nekk fa, ay rakkam nekk fa, mu jiital rakk. Gis nañu kilifa génn àdduna, mu jiital kenn ci ay jëwriñam, te ay doomam a nga fa, waaye xëy na ak seenu ndawe wala seenu ñàkk war a mën a téye kër ga tax na mu jiital kenn ci jëwriñu kër ga. Kon ki nga xam ne moo man la doon jiital. Bu ko defee digal ñépp it ñu topp ci gannaawam, mbir ma di doxee nañ doon doxee. Kooka nag maanaa ñëw wékku ci xalifa bi ci boppam, ndax gis na ne loola tey fokk nga organiser suuf gi, base bi ba noppi, doo ko organiser kaw gi. Loola muy loo xam ne système d'organisation la bu rëy. Ci kim ko njëkk a defee mooy Serigne Balla Fally Dieng. Bi mu gaañoo, Serigne Abdou Dieng Balla Fally moom la njëkk a désigné ci ab xalifa. Waaw, loolu boo xam ne moo wuutu way juram. Noonee la continué woon di ko def. Waaye bi nga xamee ne noppi na ci wàllu googu itam, ci biir mu doxal loo xam ne lu am solo, loo xam ne sëriñ bi da ko jàngale. Ndax it jamono yooyu xam nañu ne yoon wi am na moment boo xam ne ci ndigalul yoon wi, ndax sëriñ bi dafay nekkan ak i waajuram, ku mel ni Cheikh Ibra Faty, di koo xam ne mooy jàngal sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Fallou, moo leen yar. Nekk koo xam ne it moom rek la sëriñ Touba jël xalimaam bind ne mooy sama bras droit, Ibrahima Abdou Yemini. Te kenn ku ne xam na bras droit nu mu toll. Te bindu ko waaye da koo jëf itam. Bindu ko yem ci waaye da koo jëf. Ndax fépp fu mu masaa war a teew te am ngantul teew fa, gis nañu Cheikh Ibra Faty la fa daan yabal. Ba ci diggam ak tubaab yi. Mu yor itam mbooloo mi ko Yàlla jox ci doole ji ak barke bi ak at yi. Naka noonu borom gaawaan noonu.
Yor wàccuwaay bi mu amoon ci sëriñ bi ak mbooloo mi ko Yàlla dénk ak seeni rakk. Xam nga ñooñu kon way juri sëriñ Modou lañ. Kon ñoom bi nga xamee ne taxawu nañ kër gu mag gi ba lépp tege ci aw yoon ca lañ ca war a def ci wàllu diggante nit ak maanaa wayjur ak doom, kenn ku ci nekk da ngaa delluwaat nag fa nga nekkan toog. Ña la Sëriñ Tuubaa boolee lan ci ay seex ak i kilifa di jëlee ndigal ci yow. Waaye système bi sëñ Modou def nag pour boolewaat yoon wi, dafa jëfandikoo bayit woowu ñu doon wax rek: tariqatul adabi rahmatu saghir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir. Comme mag ñoom def nañ li ñu war a def ak sëñ Modou ci taxawu ko ci lépp ci biir kër way juróom ak ci biir yoon wi ca wàllu googa. Léegi nag sëñ Modou itam la ca des koy tawxiirul kabir ci kon. Moo tax sëñ Modou ci boppam dafa daal di jël aada ak li nga xam ne moom la islaam santaane, jàppee ñooñu nag comme ay way juróom moom itam, di leen xoole ni mu doon xoole sëriñ bi ci wàllu côté way jur wi. Lépp lu muy def lu nekk diisoo ci ak ñoom. Et waxtu événement amee lu mel ni ki gàmmo wala tabaski wala tamxarit wala bis yooyu, mu tànn teraanga ya gën a rëy, yónnee leen ko, terele leen ko, yabal fa ñu leen ko ñu ko nemmikul. Muy jox leen cër boo xam ne tey mooy cër bi nga xam ne moom la doom war a jox waajuram. Loolee nag nekk lu rëy, seeni njaboot di ko gis, ñoom it ñu di ko gis. Loolu moo waral kenn ku ci nekk ba ngay daata génne àdduna nga dajale sa njabootu bopp, ne leen Modou Moustapha mii kat gannaaw bu ngeen bokkee ci li ngeen ci bokk li ngeen bokk ba noppi, muy seen mag, wëlbatiku nun ñii di seeni way jur di way juram it mu teg nu fa mu waroon fa mu nu tegan ba noppi, te leen yor lépp bàyyi ko ci way juram muy Xaadima Rasuul. Tey nag bu ngeen nu gisatut nag, maanaam lislaam ak aada ak ngor la mu digle mooy yéen ñépp ngeen ànd topp ci gannaawam. Ndax am na loo xam ne kat koo séqalu dara sax bu ko defee sa way jur, bu la wanee gannaaw war nga koo fay bor boobee, rawatina ngeen seq li ngeen seq. Cheikh Ibra Faty noonu la def, borom gaawaan def noonu, Sëriñ Massamba, ñoom ñépp. Moom itam mu def ca lu rëy. Moom itam bi Cheikh Ibra Faty génnee àdduna, et dafa daal di dem Daaru Muxti, bi ñu ko jébbalee borom mu daal di taxaw samp sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne mooy taaw bi. Et taxawu ko it bu wér, ku ñëwit mu ne la sëñ Modou ngi nii. La gën a yéeme mooy seex si nga xam ne ndénkaan lañ woon ci maam Thierno. Sëriñ Touba lañ yaakaaran, Sëriñ Touba jébbal boole leen woon maam Thierno mu nekk seen jëwriñ. Da caa am ñoo xam ne dañoo ñëw ci sëñ Modou ne ko kat nun ndénkaan lan woon, ki nu dénkaane woon mooy sa waajur Xaadima Rasuul. Kim nu dénkaan nag génn àdduna, kon ci yow la ñuy dellusiwaat. Mu rafetlu loola lool, ne leen nag waaye nag maa ngi leen di xamal ne Xaadima Rasuul doyloo woon rakkam ji di Seex Ibra Faati ba dénk leen ko, doyloo naa ko sama rakk jii di mu Amadou Awa Balla ba boolewaat naa leen ak moom. Noona la def taxaw sëñ Modou ba ak xilaafaam dëgër këng ci wàll yépp. Bi sëñ maam Cheikh Anta génnee àdduna it noonu la def ak sëñ Modou Mamoun. Bi sëñ Massamba génnee àdduna noonu la def ak sëñ Modou May. Bi sëñ Afi génnee àdduna noonu la def ak sëñ Modou Farmata. Ba ñu jeex ñoom njabooti sëriñ bi yépp. Kër yooyu yépp kon mu sampaat leen. Loola daal di indiwaat nag yoonu murit nag daal di nekk nag ca jamono yooyu nag genn kaddu goo xam ne ndigal li moom fenn rek lay jóge kon léegi ci sëñ Modou Moustapha. Ndax ñi fi nekkan ci ay way juram yi nga xam ne aman nañ seen certaine autonomie ngir ni mu demee léegi tey seeni doom yi fi nekkan yépp doxiinu sëñ Modou ak baaxuk mag ñooñu di ay waajuram tax na ba ñoom ñëpp ñu privilégié li nga xam ne mooy l'unité yoonu murid. Loola nekkaat loo xam ne tey système la boo xam ne tey yoonu murid force bi mu am tey ba kaddu gi ñu centraliser ku muy jóge fenn, kenn bëriwut force boobu lu nu am moo nu ko may.
Waaye bu fekkante ne tey kër gu nekk dafa beru, tey Daaru Muxti aw beru fële am seen autonomie bopp, Daaru Salaam def noonu, kër si Samba def noonu, maanaam centrale bi ñu négliger ko, tey force bi duñ ko am.
Dëgg la.
Loolu kon bokk na ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko. Waaye yemul ci loolu, dafa tànnaat ay conseillers yoo xam ne nee ñu ñii nee ñu juróom-ñaar la, ñeen ñii ñu 17. En tout cas lim bu takku lañu. Am na ñu wax sax ne limu arafi Tuuba la 28 lañu. Waaye li ci am solo daal, tànn na ay conseillers yoo xam ne ci wàll yëpp la. Ñenn ñi ay seex lañu yoo xam ne ci dañoo spécialisé wu ci wàllu, waaye d'origine ceddo lañu. Nga xam ne seeni maam ak seeni baay dañoo yàgg a gérer àdduna, xam boo doxaliinu àdduna. Am ñoo xam ne itam ay doomi soxna lañ yoo xam ne lépp lu jëm ci wàllu sariya lu jiitu yoonu murit moom lañ doon dund ba moom la ñuy dundit gannaaw bu yoonu murit taxawee. Am ci ñoo xam ne ay boromi xalaat yu rafet lañ. Mépp mbir mu muy dugg mu nekk nag, mu seet ñam ca war a diisool ci ñooñu, kenn ku nekk mu bind ab lettre ne lii dama ciy bëgg a dugg. Dama bëgg nag bu fekkante ne yaa toog sama toogaay bii bëgg a dugg ci lu mel nii, nga wax na nga cay doxale, na nga ko bind ci gannaaw kayit yi, yónnee waat ma kayit bi. Ngir bëggu leen a dajale, kenn di influencer morom ji. Su noppee nag mu xool yooyu benn par benn, sélectionné nag xalaat bi mu jàpp ne bii daal, wala xalaat yi mu jàpp ne yii daal moo gën a rafet, wala ci la ëpp yaakaar, mu doxal loola.
Doxal loola.
Loola muy système boo xam ne bu am solo, muy système boo xam ne islam da ko andi, muy shura. Loola mu doxal ko. Bu dee ci wàllu ay ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay rakkam itam, muy li sëñ bi waxan, xam nga nee naa la, comme sëriñ bi dafa wax ne tariixatul adabi rahmatu saxiir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir. Pour leadership bi mën a dëgër, sa autorité mën a dëgër, sëriñ bi dafa wax ne boo dee kilifa, da ngay xam ne Yàlla mi la sagal ba def la ngay kilifa, jël lépp teg ko ci sa loxo, da ngay xam ne li nga yor cërub ñi nekk ci sa suuf ma nga ci seen biir, Yàlla dalaa sagal ba jox la ko. Moo tax Alxuraan sax buy wax du la wax ne la dimbaleel sa mbokk. Wa aati sal xurba xaqahu lay wax. Sa bokki jege ñaale yii li nga yor seen àq da cee nekk, seen wàll jox leen ko.
Jox leen ko.
Kon ku jiite mbooloo it da ngaa war a xam ne Yàllaa la sagal, waaye li nga yor cërub mbooloo mi nga jiite dañ cee nekk, muy say rakk di say bokk. Kon nag lay tax nga mën leen a yilif mooy da nga koy bokk ak ñoom. Moo tax Sëñ Modou Moustapha da daan wax ne man day muy ñi may xam ne mooy bokk yi, li ma fas yéenee ànd ak ñoom mooy lu ñu am ma bàyyee leen ko, lu ma am bokk ko ak ñoom. Bu dee lenn loo xam ne ñoo ma ko gën a soxla, ma bàyyee leen ko. Loola moom la doon doxal. Et kon ci diggante yooyu wax naa la digganteem ak rakkam yooyu nga xam ne Sëñ War Anta Sali moo leen boole, ni mu leen taxawoo, kenn ku ci nekk bi sa waajur génnee àdduna ba la nga yor lenn sax nanguwu ca lu ca bàyyikoo ci ca foofa di ñëw ci moom. Lu ci lu ku bëgg a def loolu mu dellawaat la ci moom. Kon taxawu na leen ba kenn ku ci nekk la nga yor nekk ci sa loxo, mu taxawu la ba mu dëgër. Kon nga deseel ko, kon borom topp ko. Kon moo tax it ñu topp ko toppin wu rafet. Rakkam yi mu bokkal Serigne Touba it gis nga ko. Kenn ku ne xam na ne dégg nga Serigne Abibu nettali ña ca toll woon ci jàng, ne biñ koy indi jële ko Daaru Rahman indi ko fii pour mu jàngal Serigne Modou Moussa, moo ko fi indi fii ci Daaru Rahman, muy kër Serigne Souhaïbou ci gis gi. Foofu lañ leen la Serigne Touba, Serigne Modou Moussa def la woon kër goo xam ne Serigne Abdoul Ahad, Serigne Abdou Samad ak Serigne Souhaïbou ak seen rakk ñooñu ñëpp ak Serigne Abdoulaye, ñooñu ñëpp tey sëñ bi Sëñ Modou Moustapha indi Sëñ Abibu pour mu jàngal leen xam-xam. Loolu mooy sabab bi mu ko andi woon. Bi ñu noppee, kenn ku ne gis na ni mu def. Kàbb gay gii tey dëkk Sëñ Modou Moustapha la woon, moo fa yóbbu Sëriñ Abdul Ahad, digal ña fa nekk ñëpp ne leen Modou Moustapha mi moo fi man mooy Sëriñ Touba. Sëriñ Abdul Ahad. Xabaan gële muy Mbuur, kër Sëñ Modou Moustapha ga woon ca Mbuur ak jëwriñ yëpp, moo jël kër ga jox ko Sëñ Saliou. Ñi nga xam ne ñooy taalibe yu mag yi yëpp mu ne leen boole naa leen ak moom. Noonu yi la def Sëñ Abdou Samad ca Mbar. Noonu yi la def mboolem rakkam yëpp, kenn ku nekk mu samp la foofa, ngir xam ne comme ni ñu waxee woon ci njëlbéen gi.
Maanaa li composé mbir mi, pour li lay dooleel, fokk nga samp dëgëral base bi ba noppi.
Base bi d'abord.
Waaw, parce que ñooñu tey boo leen dooleelee comme sa njabootu bopp la, ñu am doole.
Ñu am doole.
Bu ñu amul doole nag, te ñoo la war a dooleel, doo mën a am doole.
Doo mën a am doole.
Kon loolu lépp it kon muy taxawaay boo xam ne moom moo waral it ñi nga xam ne ñooy ay rakkam yépp, tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Fadil ba ci Cheikh Mouhamadul Mortada, ñoom ñëpp itam ba ci jigéen ñi, dañ koo xoole comme jëmmi Serigne Touba. Def ko wayjur, def ko ab sëriñ, kenn mësta wuute ak moom ci lenn. Ñii ay rakkam yi mu bokkal Sëriñ Mor Anta Sali noonu. Kër yi nga xam ne mooy seex si itam mu taxawu leen, samp leen ba ñu dëgër ñoom ñëpp it noonu. Muy loo xam ne tey mooy yoon wi. Ndax sëriñ bi dafa wax ne yaa rabbi ij'alil muridina maan fii hisnikal hasini wa shamlaj ma. Maanaam pour ñu sécuriser yoon wi ci lépp loo xam ne lu ko nar a gàllankoor wala nor ko nu ko nar a yàqal, da koo ñaan. Waaye nag mu wax ne loolu facteur ba ci jiitu mooy nag ñu booloo nekk benn. Moo tax mu ne ko waaye wa shamlaj ma nag, kon na nga boole mbooloo mi. Waxaat it ci biir uqa ne yoon wi góor yàlla yi sóobu woon, bu dee fukki yëf la yoo xam ne ku bëgg a àgg fokk nga gànnaayoo leen, boole leen ci sab yóbbal, muy tariqum asratan jaa at la waa simu a la budda min ali arbabin iradati wa rufqatun, da ko ca andi. Wa rufqa mooy fokk mbir mi ab ànd. Ab ànd moo koy sottal. Kenn du demee sa xalaati bopp, kenn du demee sa jëfi bopp, kenn du demee itam aw sa yoonu bopp. Waaye yéen ñi bokk fu ngeen jëm, bokk lu ngeen fay wuti, bokk ku ngeen fay fekki, da ngeen di ànd boole seen lépp mu nekk benn, sooboondoo ci yoon wi, di nasandoo, di noccandoo, mooy wa rufqatun. Léegi critère bi ànd bi mu mooy wax ya ixwaanun. Da ngeen di uquwal islaam yi, mooy moom ngeen di dund. Mooy donte aadama ak awa moo leen boole woon it ci lu ngeen xam. Bu ngeen xasee bokk sëriñ bi, bokk mbooloo mi, kenn ku ne day jàppe moroomam ni ku mu bokkal ndey ak baay. Lu mu bëggal boppam bëggal ko ko.
Mooy mislika ka nafsika sawa.
Voilà, loolu mi ngi ñëw. Léegi kon loolu ci boppam wa ixwaanun. Et kon uquwal islaam yi mooy lan? Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi. Moo tax sëriñ wa axrina bi hubbi kulli muslimin. Donc kon mooy bëggante gi, soppante gi, yéenante jàmm, li ngeen di wut, kenn ku nekk ni mu ko yéenee boppam mu yéene ko bokkum taalibeem. Kon kañaante du am, saaloo si di am, boddante di am, ndax kenn ku nekk looy wut rek yéene nga sa morom am ko ni nga ko amee. Bu ko defee lahum imamun, waaye ñu am ay ambition nag, xam ne yoon wi ak yoonu góor yàlla yi kurun loo imatun yarxaa biha abadan. Yonent bi dafa xam sëriñ bi ne ko rabbi asaabaka bil himma. Kon yitte nag mooy nga bañ a jombale sa bopp lenn. Benn cër bu góor yàlla yi war a am doo ko jombale sa bopp, doo ko jombale sa sayxul murabbi bi nga àndal. Kon himma ji mënta ñàkk. Waaye nag ma al wafaa yi, engagement yi ngay jël ci biir liggéey bi ak ci biir yoon wi da nga koy respecté. Parce que it ay ambition bu àndut ak al wafaa amul, du sotti.
Du sotti.
Kon il faut semb yi ak sumb yi ak li ñuy tëral di ko nas, kenn ku ci nekk engagement ba nga ci jël, bu def ko jotee da nga koy def na nga ko waxee, wala laytee nga def ko ngant lu ñëpp nangu lay doon. Waaye bi sidqin fil uxuwaati, ànd bi dëgg moo ko war a lal. Kon sëñ bi noonu la indee kon loolu. Sëñ mënu saa daal di kon matérialiser loolu ci kaw ne kon liggéey bi ak crise bi ñu dajeel, fokk ñu andi système boo xam ne mooy tax ñu man di ci dox doxin woo xam ne crise bi du ci feeñ. Ca la indee nag bi mu organiser lépp ba àggal, semb wi gën a rëy muy sembu sëriñ bi di jumaa ji, mu indi système boo xam ne kenn ku ci nekk ak noo toll ak foo toll da nga ci mën a dugal sa participation wala sa contribution. Ca la indee système mu àllarba. Localité bu ne mu ne taalibe yi fa nekk nañ sàkk toolub sëriñ Touba boo xam ne la cay bàyyi ko ci liggéey sëriñ Touba bii lay dem. Léegi mu am ay jëwriñ, bu ñu waree ruuj ñëpp daje fa ruuj, bu ñu waree dajale jiw wa kenn ku nekk loo am indi, boo amut it indi sa doole. Bu ñu noppee nag mu nekkan première tribune boo xam ne comme que moyen de communication yi demee wutoon noonu, fa la ñuy jàllale message bi bàyyi ko ci sëriñ bi. Ca la ñuy rappeler ndigali sëriñ bi, ca la ñuy waxee ndigal lu yees li, ca la ñuy soññee, ca la ñuy sensibiliser nit ñi ci wàllu diine ak ci wàllu yoonu sëriñ bi. Mu nekkan tribune bu am solo boo xam ne loolu ci côté social daana ko def. Waaye ca la ñuy xamee itam ñi tële, ñi feebar, ak nañ leen war a seetee, nañ leen war a toppatoo, ndax ku manqué ku nekk daañu laaj lu tax mu manqué ci jëwriñ yi ak ci bokk yi. Waaye xamante it ca lay amee.
Kenn ku ne échangeante ay ci morom, ay say compétence ak say am-am, say man-man. Lañ cey dajale lépp itam, kenn du ca gis seen bopp. Ndax bu noppee tool bi noonu lañ koy jëlee, jébbal ko Sëñ Modou Moustapha, mu dugal leen ko ci liggéey bi. Muy système boo xam ne kon day wane ne mbooloo mi tey moo andi tey lii daayira, andi yooyu yëpp tey. Mu wane ne fokk tey day dellu ci li sëriñ bi waxam ne lu ngeen bëgg a def ngir ngeen mën koo def ci ni ngeen ko bëggee, fokk ñi ko seq boole seen bopp, boole seen doole, maanaa di ko ànd di ko defee noonu. Muy loo xam ne noonu la ko doon doxale ci wàll yëpp tey. Ba nga xam ne tey mën nañoo wax ne difficulté yi nga xam ne tey war na ko jànkoonte ci njëlbéen ki yëpp surmonté na ko. Waaye lépp it mu àndal ko ak bokk yi. Bis bii nga xam ne tey moo waral jataay bi, daanaka moom it ci loolu la doon dugg. Ndax mooy premier rassemblement murit boo xam ne mas nañ koo woote. Ndax comme niñ ko xamee, màggal gu mag gi, sëriñ bi moo ko santaane woon, doon ko def. Waaye fu mu fekk waaye la doon wax. Ba ci diirug ak dundam ak dundug Cheikh Mouhamadoul Moustapha, maanaa dañoo bàyyi woon nit ñi, kenn ku nekk maanaa di ko defee fa nga doon def. Sëñ Modou nag moo gis ne comme moyen de communication yi yombul, te yoon wi dañoo war di daje, dañoo war di waxtaan, nit ñi dañ leen di war di informer ci li xew. Kon lii occasion la. Kon na sàkk bis boo xam ne bisub siyaar lay doon, boo xam ne dañuy ñëw, taalib bi yëpp dañuy ñëw siyaare Serigne Touba fii mu nekk. Lañ ko seq ak moom ci ay addiyee ñaan, ci ay kaamil yu ñuy jàng, ay salawaat, ay yooyu yëpp ñu def ko. Bu ñu noppee nag, ñu def lu ñuy tudde cérémonie religieuse, boo xam ne ñëpp dañuy toog, kilifa yi. Sëñ Modou Moustapha bind ab discours boo xam ne message religieux boo xam ne fàttali ci njàngaleem islam ak njàngaleem Serigne Touba ak delloo nit ñi ci Yàlla. Waaye def bilan boo xam ne nag liggéey bi ñu sumb tam sumb ko ak nit ñi, te nit ñi di def seen alal. Mu leeral lan lañ joxe woon daaw, nan la toll, lan lañ ci jot a liggéey, lan moo ci jot a des, ak liñ sumb lan la, muy bilan. Loolu lépp ci boobu lañ ko doon defee. Muy loo xam ne tey dafa nekkan loo xam ne tey occasion la boo xam ne di wane ba tey aw doxiin. Ku jiite mbooloo, ñuy yëkkati alal di la ko jox. Transparence bi ñuy wax ak lépp jaar yoon, kooku da ko jàngale woon ci loolu. Muy lépp di nekk di lu leer ak nit ñi ñu di leen informer. Loolu lépp itam bokkoon na ci li nga xam ne système la boo xam ne muy doxalinu Sëñ Moodu. Nga gis ne kon ci noonu ko bay di waxee woon, da nga di woon fàttali gannaaw. Muy tarixatu adabi rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir. Muy kii kilifa, ñim yilif, mu ngir mu mat seen kilifa, fokk mu taxawu leen. Loola it buñ mooy la ci la war a nekk pay ga, mooy kuñ taxaw ku nekk, kële yilif féete la fa mu la war a féete, yow it fa nga ko war a féete ci topp ko ak wormaal ko, di ko déglu ak déggal ko, yow it nga di ko def. Ñi nga xam ne ñoo tolloo it, maanaam kenn ku ne jox cër sa morom, nawloonte ak sa morom. Loola muy loo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa kenn Sëriñ Moustapha wee ci loolu, moom ak ay rakkam yépp. Ba loola mooy li sos yoon wi, mooy li nga xam ne moo réorganisé waat yoon wi gannaaw sëriñ bi. Muy loo xam ne itam li feek ña nga cay bi ay rakkam ñëwee, gis nga Cheikh Mamadou Fadal bi mu ñëwee, gis nga màggal gi. Dafa daan bis bee nga xam ne moom la Sëriñ Touba doon woote te kenn ku nekk daan toog. Dégg nga ni ko Alaaji Baara nettalee. Dafa wax ne bis bii sama mag gi Sëriñ Modou Moustapha Kien bàyyee naa ko, rafaatale naa ko Sëriñ Cheikh mii. Nee na fële ci kër Sëriñ Modou gën a ca xaayira. Boobu ay nekkagutoon ab kii fa la woote. Ndaje ma teew fa, mu ne bis boobu mu rafaatale naa ko sama doom ji muy Sëriñ Cheikh, mu di ko organiser. Léegi nag man bis bi Sëriñ Touba santaane woon, damaa bëgg ñu bañ koo kenn ku rek toogati sa kër. Mooy ñu di ko daje fii. Moom it bañ koy daje it, même gis-gis bi ak yéene ji la. Pour moom it mu dajale communauté bépp. Pour moom itam bu ñëwee def maanaam message religieux, en même temps def bilan. Muy sunna soo xam ne mooy dox ba léegi. Yooyu yëpp kon di loo xam ne kon lu Sëriñ Modou Moustapha tracé la. Ànd ko ak ay bokkam ak i rakkam ak i taalibe yi. Muy loo xam ne yoon dafa jot ñu delluwaat ci njàngale moomu nga xam ne ci la mag ñi doon dox. Muy kër gu nekk ñu xam ne comme am na kilifa gu Yàlla teg ci bopp ba, ña nekk ci gannaaw di njabootam nangul ko loola. Jël baatu kër ga ak kilifteefu kër ga bàyyi ko ci loxoom. Di ko déglu waaye di ko déggal. Moom itam nag mu xam ne comme dafa yor yëfi mbooloo, Yàlla terale ko mu nekk ci loxoom. Kon itam kenn ku ci nekk la cay sëb cër ci wàllu taxawu ak ci wàllu def-def mu defal la ko. Nga defal ko ko. Rakk yi itam wëlbati ko topp ci gannaawam, nangul ko loolee ab cër. Kaddu ga nekk genn di bàyyi ko ci gémmiñam wala kam tànn muy wax ci turu kër ga. Te laneen nag ñu moytu ko. Parce que yoon wi doole jim am lool rek moo ko ko may. Force boo xam ne dañ ko boole mu nekk benn, waaye bu ñu sàgganee ba force bi teqali ko, maanaam dispersé wu, faiblesse lay jur. Te jamono jii nag dafa toll ci dañoo am crise boobu. Ndax tey yu baree bari yooyu dégg, daawu ko dégg. Ay gone yu ndaw yoo xam ne seeni kilifa dañuy wax jonn, ñuy taxaw di wax ci turu yoon wi ak ci turu kër ga ñu bokk, wala ci turu mbooloo ma ñu bokk, te seeni kilifa ne jonn, te wax ci kenn du ko contrôler. Loola ay yëf la yoo xam ne bu yàggee dafay am lu mu andi. Maanaam dafay affaiblir li nga xam ne mooy autorité suprême bi nga xam ne moo fi nekkan ak autorité yi kër yi. Kon fokk ñuy nafaraat loolu, delluwaat ci mbir moomu, waaye nag di diisoo. Yaakaar naa ne loolu doxin la woo xam ne wu sëriñ bi Modou andi woon, muy lu bare bare luñ mën a jàngale ci wàllam. Yëmutoon ci loolu sax, même ci diggante wàllu àdduna. Dafa am lu am solo luñ ma nettali ci bi mu sañcee ci wàllu li nga doon wax wàllu crise bi ba tey. Bi mu sañcee Taïf. Sëñ Moustapha Dem bu Njaareem damaa wax ne bi mu ñëwee daf ko wax ne ko, bi mu sañcee Taïf, damaa soxla ñi juróomi nit wala ñeenti nit. Damaa soxla jàngalekatub alxuraan bu mokkal alxuraan, mën a jàngale, nangoo jàngale. Ak jàngalekatu xam-xam bu géeju ci xeeti xam-xam yépp, mën a jàngale, nangoo jàngale. Waaye damaa soxla nag ab lawbe bu xarala, man la muy def ba noppi te nekk ku yor jikko yuñ mën a jaxasool. Soxla it ab tëgg bu mel noonu. Soxla it ab wuude bu mel noonu. Ne Sëñ Moodu ne ko, ne Sëñ ma dem ne ko, ah, ñaar yi de moom am naa leen. Am naa ñaar ñoo xam ne kenn ku ci nekk mën na leen ci lii. Man boo ko bëggee def jàngale ko alxuraan képp, mën na ko. Boo ko bëggee def jàngalekatu xam-xam, mën na ko. Boo ko bëggee def loo ñaar yi, mën nañ ko. Kenn ki mu Amadou Bousso la tudd, sama doomi ndey la. Maa ko jàngal lépp lu ma xaman te dolli na ca leneen lu mu jëlewut ci man. Keneen ki Sëriñ Jiite la tudd. Mooy maa jaar ak moom foofu. Ne ko nag ñi ci des nag, li nga ci sart muy jikko yuñ mën a jaxasool, ne am na ñu ma ci xam, moo tax fokk nag ma tànn ko. Mu ne ko xam nga lu ma jublu ci lawbe bee? Mu ne ko dëkk bii damaa bëggul kenn ku ma fi fekk si, wala ku ànd ak man ñëw fi am lenn looy soxla ci lu yéwénal sa mbiri àdduna wala sa mbiri alaaxira, looy génn di ko wuti fenn. Moo waral nag dama bëgg ku fi ñëw kenn ku nekk sa doom ji toll ci jàng am daara ju muy jànge alxuraan, bu noppee ak daara ju muy jànge xam-xam. Waaye dama bëgg itam ku fi ñëwi ngir liggéey, tey jumtukaay yi ngay war a liggéeyee, bu dee gopp ba, bu dee njur la, bu dee say soxna it këll ya ñuy soxla ak i gënn ak i kuur, doo ko wuti fenn.
Alluwa yi ñuy yat rek.
Ak alluwa yi ñuy yett, lépp dafa war a am ku ko mën a def, muy lawbe bi. Waaye yére yi, jumtukaay yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu mbay te tëgg di ko def it noonu. Jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxlawoo te ab wuude di ko soxla, muy teg yeeg gog yeeg yooyu yëpp itam, te fas yi ñoo nekk moyen de transport bi, loolu lépp duñ ko wuti fenn. Waaye yëmut ca loola sax, ba mu noppee ca loola dafa wax ne nañ ko wutal ndaw loo xam ne lu sell lu jub, mu ubbil ko bitig fii, defal ko ci ab xaalis, lépp luñ soxla ci lu ñu war a jëndin mu di ko def. Noonu it la def. Nga xam ne seetal ma, muy nga xam ne dëkk bi day am autosuffisance. Xoolal ma kon xam na ne ab cité, ngir mu ma nekk cité idéale, maanaam besoin temporel spirituel yëpp da ko war a boole.
Dëgg la.
Ndax wabtaxi fi ma ataaka Allaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Kon wabtaxi fi ma ataaka Allaahu daaral aaxira mooy daaray alxuraan ci ak daaray xam-xam. Mais wala tansa nasiibaka mina dunya mooy lawbe bi ñu war a indi ak tëgg bi ak wuude bi ak borom bitig bi. Yooyu yëpp tey loolu boole ko nag ak ne communication mënta ñàkk. Bi mu sañcee dëkk ba, li mu def mooy voie de communication la njëkk def, mooy Mboolem li wër Taïf ci ñeenti xibla yépp, dafa wax ne nañ xàll aw yoon ba ci dëkk bi gën a rëy, même bu ñu ko yemale ci dëkk bu ndaw. Dëkk bi gën a rëy ci bi fi jege, donte 40 kilomètre la, dañoo xàll ba àgg fa ngir dégager li nga xam ne régler problème communication. Yooyu yëpp tey di ay doxin yoo xam ne tey dafa bokk ci patrimoine yoon wi, bokk ci culture yoon wi, bokk ci héritage yoon wi, loo xam ne tey continuité yi la sëriñ bi defan. Bi mu ñëwee ay rakkam ak ñëpp doon ko def, muy ay leçons yu ñu ci mën a jële ci yu baree baree bari. Naka noonu même dafa defan mboolem dëkk yi. Mbàkke Bawol gi tey, et dafa jëlan comme centre la bu sa ci Mbàkke. Et bi mu ko sañcee, Sëñ Ibra Joor Amar di way juru Sëñ May Amar mi, moom la fi indi. Lépp lu jëm ci wàllu diine, mu ne bu kenn ñëw di ma ko laaj si, na yem ci moom. Waaye jël maam yi Iba Gueye mii, jële ko Kajoor, jële ko Njàmbur, indi ko muy lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu administration. Taalibe bu ko soxla, bul ñëw ci moom, jaaral ci moom. Maanaa su ko defee rek, moom mooy dem toppatoo la loola ci ñam war a lijjanti ko lépp. Nga xam ne maanaa noonu la organisé woon. Noonu la def it Louga. Noonu la def Thiès. Fenn fu ci nekk am na kilifa diine goo xam ne moom la fa samp. Koo xam ne taalibe yi luñ soxla woo ci diine, ci moom la ñuy dem. Waaye muy góor gi maam yi, muy góor gi Birane Gueye. Birane Gueye mooy maam yi Iba Gueye, moom la jële ca Kajoor andi ko foofu, mu ànd ak Sëñ Yoro Diop Dior Amar. Ñoo yoroon loola. Waaye noonu mu ko defee, noonu la ko defee ci Mbàkke. Noonu la ko defee ci Njaaréem. Noonu la ko defee ci Thiès, noonu la ko defee ci canton yëpp ba ci Ndar. Fenn fu ci nekk maanaam am na fa koo xam ne lépp lu jëm ci wàllu administration, moom la jaarale ak taalibe bu ñu soxlaa ñoo ciy dem, mu sol aw dàllam wuti ko. Waaye lépp lu jëm ci wàllu diine itam, moo leen di tuddal ay doom, moo leen di jiiteel ay néew, moo leen di taxawu ci lépp loo xam ne takkal ay sëy, lépp lu jëm ci seen mbiri diine moo koy lijjanti. Nga xam ne lépp luñ mënta ñàkk aksil ci moom daal, duñu aksil ci moom. Loolu lépp di organisation boo xam ne doxalan na ko, loo xam ne pour bëgg a féete nit ñi fi mu leen war a féete. Kon loola moo nekkan daal loo xam ne tey xëy na mën nañ koo tënk. Bu fekkee am na beneen laaj booy laajaat itam ci liggéeyu Sëñ Modou Moustapha.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, docteur Khadim Sylla, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne jàpp naa ne bu dul waxtaan wi nga xam ne ni moom la moo ma gën a impressionné, bokk na ci yi ma gën a impressionné. Am na solo lool. Ñaan suñu borom mu guddal saw fan te may la wér gu yaram te bàyyi la fi lu yàgg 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 te yokk sa xam-xam ci barke Serigne Touba. Waxtaan wi dafa mat a mat ba nga xam ne daanaka amul luñ ci war a commentaire. Li ma ci wax rek lu tuutee tuuti la, mooy li nga wax mooy sëriñ bi système de gouvernance muktamalatul anasir, nga xam ne mboolem élément yi gouvernement war a am pour gouverner moom la sëñ Modou Moustapha yoroon. Kon nag su fekkee am nañ crise wala amuñu ko, lu mu ci mën a doon rek, gis nañ ne système bu mat système a ngi nii boo xam ne nii nit ki saa yu demee ba am crise ci nu muy gouvernement, nu muy gouverner rek, na delluwaat ci lii. Waaw, te loolu gis nañ ne ci sama xalaat rek daanaka lépp mi ngi tënku ci ay bayit yu néew a néew a néew yoo xam ne nii Sëriñ Tuubaa ko andi. Wax nga ko, wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun, ba bayit bi jeex.
Équipe.
Ba waaw, muy équipe. Waaw, équipe bu complet. Waaw, équipe bu complet. Ci doxalin yi ak bennoo gi andi nga tariqatul adabi rahmatu zaxir kal abbi wal ummi wa tawxirul kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin alal arsi sawa. Te lépp looy def loolu mu nekk jëmmi Yàlla ji tax. Doole ci waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Képp koo xam ne nii mbindeefum Yàlla rek nga koy bàyyi xel di ko jox worma Ngir jëmmi Yàlla.
ngir jëmmi Yàlla.
Andi nga ci itam loo xam ne nii mi ngi may delloo ci bayit wi nga xam ne Serigne Touba dafa jël saxaaba yi di leen tagg ci ay jikko yañ daan doxe ba àgg ca bayit wa ca mujj, mu ne wa kashafu du junnatal afaaq waaye bil ilmi wal amali wal wifaaq. Andi nga ko ci al ilmu, al maal, al quwa, al wifaaq gi nga xam ne nii ñeent yooyu moom la Serigne Modou Moustapha jëloon. Te ñiitam muy saxaaba yi niñ mën a dissiper les ténèbres ci adduna bi. Fa réer amoon ñu teg fa xam-xam, fa Jikko yu bon amoon ñu teg fa jikko yu baax ba defar àdduna bi. Ñett ñeent yi ñoom it lañ Waaw, lañ jëfandikoo.
Lañ jëfandikoo.
Ñeent yi itam moo ñëwaat ci Serigne Modou Moustapha bi muy wax, bi muy woolu boroom xam-xam bi ak boroom xam-xam, boroom kaang mi ak fóore ji ak lawbe bi ak wuude bi ak tëgg bi, mooy al ilmu wal amalu wal wifaaq. Waaw, loolu fa la lépp tënku. Waaw.
Parce que yoon wi loolu rek la.
Loolu rek la, loolu rek la.
Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari.
Waaw, yajlubaani.
Yajlubaani.
Waaw, mi ngoog.
Parce que xarina bi moo lay wan ne amal boobu muy wax foofu, xamal bi yëwee na mbiri àdduna la. Ndax man ak suñu affaire ñang dañuy wane ne ci mbindi sëriñ bi ñaar yooyu amal ci mbindi sëriñ bi. Et foofu rek dañoo gis ne fu mu waxee amal, ñaare li amal di tekki ci lislaam la ñuy tudde mooy al ibada, al amalu saalih. Waaye bu dee amal bi nga xam ne liggéey la lañ ci jublu pour jariñoo ko, kasbul alal lay jëfandikoo, wala iltimaasul alal, wala talabul xalaal.
Dëgg la.
Bu dee liggéey boo xam ne nag service la boo xam ne ki koy def du ko jariñoo, faneen lay jëm, ñaare xitma lay jëfandikoo. Waaye ñu gis ne fii nag jëfandikoo na fi al amal boo xam ne xariina bi li xëyre yi daare ni moo lay wan ne kon xamal boobu moom dafa ëmb liy defar àdduna waaye ak liy defar alaxira.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que jërëjëf, jërëjëf. Kon daal loolu mooy wax ji.
Dëgg la.
Loolu mooy tax li alquran waxoon ne wala tanaasaxu fa tafshalu wa tashhaba rihukum, mooy tënkuwaat rek ci lii nga xam ne nii moom la sëñ Modou Moustapha doon doxe, te Serigne Touba bàyyiloon ko ko, bàyyee lépp boppam Yàlla, lépp boppam Yàlla, ñëw organiser ko mu doxe noona.
Mu doxe noonu.
Waaw, kon daal foofu rek la ñuy yamani ndax gàttaayu waxtu yi. Waaye sëñ docteur Khadim, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ci gërëm, di la ñaanal suñu borom mu sàmm la. Yéen mbokk yi nga xam ne kon yéen ngi doon bàyyi xel seen web TV Al Azhar, loolu moo nekkoon seen émission Great Figures, ngeen ko doon seq ak sëriñ docteur Khadim Sylla fii ci këram. Di leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.